Mu ngi noonu. Réaction Gora Sock. Talfa dem na Ndiobé. Jéeméer bi jéem na ko. Jéeméer bi jéem na ko. La ilaha illallah. Jéeméer bi jéem na ko. Jéeméer baa ngi noonu. Jéeméer bi jéem na ko. Ndeysaan. Yaa ngi noonu. Xale Parcelles yaa ngi noonu. Dame Sène. La ilaha illallah. Lamba ngi noonu. Lamba ngi noonu. Lamba ngi noonu. Mu ngi noonu. Ndeysaan, lamba ngi noonu.
Boppee baaxul, manqué baaxul. Talfa boo bëree mu des 45 jours, da war nekk physique, bëre boxe, wóor kii bi. Talfa cinq fois la musculation Paris, cinq fois la musculation lépp boxe bëre, boxe bëre, boxe bëre.
Moo tax mu wàcc.
Ah ouais, day bëre.
Dafa daan victoire benn ak Papa Sow, lan la?
Waaw, moom sama doom la. Moom ay waajuram ñoo déplacement, ay bokkam ñoo ma dégg na la xale bi. Am na ñaaw ci xale bi. Ay ginnaaw am na ay mbokk mbër, am na ay mbër, mais dégg naa ci mën a gën a diis, ci mën a gën a diis. Mais Yàlla mi am ndam, maa ngi koy ñaan li may Papa bopp, Yàlla ko may mbëru Fass yi ndam ñëpp lu moom ko laa jël.
Mais day ñëwal ci façon bëre bi. Li mu bëree Ama Neex tey, kenn mosu ko bëree Ama Neex.
Li ma yoon Ama Neex ñu ko ragal di leen daan, ku ko moytu mu daan la. Doxal ci kawam uti ji balaa muy wut nga am.
Lan moo tax ñu yàgg gëm combat bi que ne booy bi Ama Neex war koo mën a téye?
Waaw, li Ama Neex mën yëpp, Talfa da ko bëgg, moo tax mu ko ragal. Balaa moo neex rek Ama Neex egg ci ay tànkam.
Ah.
Waaw.
Mais poids bi mu wàññi aussi tamit, gis nañ ba tey bokk na ci li ko libéré.
Waaw, moom moo xool mu lay bëre. Loolu la ñuy xaar ci Anaconda, incha Allah, dans 15 jours. Moo ngi xaar ci Franc, moo ngi xaar tamit ci Bécaye, moo ngi xaar ci yéen, incha Allah rabbi. Di ko xaar tamit ci Modou Xarañ Lo.
Mais Papa, par rapport ak mobilisation bi ak waa Parcelles ni ñu ñëw, booy bi fan la?
Waaw, comme c'est le meilleur. Booy bi moo xool ko neex rek, le promoteur xool ku combat bi gën ci moom, ndax li mu def fii bàyyi ko kenn.
Mais Ada Fass wala Moussa Ndoye wala Diop wala Prince.
Waaye ñu xam dañ ciy waxtaan rek.
C'est quoi le secret de Jambar Wrestling?
Liggéey, discipline. Discipline ak courage. Discipline ak courage.
Parce que dañoo gis ne que tey Jambar Wrestling tey ñu ngi màgg ci côté mental. Ban liggéey ngeen di def tey jii ci côté bëri, mis à part physique bi, mis à part contact?
Mais boo nee Jàmbaar Wrestling, dañuy égo 100% Parcelles la. 100% Parcelles ñooy liggéey. Jàmbaar de 100% Parcelles. Man gëwuma Jàmbaar. Gëwuma Jàmbaar, man 100% Parcelles laa gis. Man loolu laa gëm. Moo tax may ñaanal ñëpp, yàlla yàlla moo tax. Fa la nekk.
Merci beaucoup. Mu ngi noonu. Cumukaay baa ngi noonu. Laa ilaha illallah, gémar bi jéem na ko. Talfa dem na Ndiobé. Gora Sock a ngi noonu. Mu ngi noonu. Réaction Gora Sock. Talfa dem na Ndiobé. Jéemar bi jéem na ko. Jéemar bi jéem na ko. Laa ilaha illallah. Jéemar bi jéem na ko. Jéemar baa ngi noonu. Jéemar bi jéem na ko. Ndeysaan. Yaa ngi noonu. Xale Parcelles yaa ngi noonu. Dame Sène. Laa ilaha illallah. Lamba ngi noonu. Lamba ngi noonu.
Lamba ngi noonu. Mu ngi noonu. Ndeysaan, lamba ngi noonu.
Sport lépp ay calcul. Boppee baaxul, manqué baaxul. Talfa boo bëree mu des 45 jours, da war nekk physique, bëre, boxe, mu am kii bi. Talfa cinq fois la musculation Paris, cinq fois la musculation, lépp boxe bëre, boxe bëre, boxe bëre.
Moo tax mu wàcc.
Ah ouais, day bëre.
Dafa daan fan la dem.
Dafa daan victoire bay nax Papa Sow, lan la? Waaw, moom sama doom la. Moom ay waajuram ñoo def déplacement, ay mbokkam ñoo ne ma dénk na la xale bi, su nga néew ci xale bi ay nijaam am na ay mbokk mbër, am na ñaari mbër, mais dénkaane ci man la gënoon diis, ci man la gënoon diis. Mais Yàlla mi am ndam, maa ngi koy ñaan li may Talfa ndam, Yàlla na ko may mbër passé ndam ñëpp, tout le monde moom laa ñaan gars.
Mais day ñëwal ci façon bëre bi li mu bëree ak Ama Neex tey, kenn mosu koo bëree ak Ama Neex.
Non, lii mooy yoon. Ama Neex ñu ko ragal ne leen daan, ku ko moytu mu daan la. Doxal ci kawam, uti ji balaa muy ut nga am.
Lan moo tax nga yàgg gëm combat bi que ne booy bi Ama Neex waru koo mën a téye?
Waaw, li Ama Neex mën yëpp, Talfa da ko bëgg, moo tax mu ko ragal. Balaa mu doon neex rek Ama Neex egg ci ay tànkam.
Ah.
Waaw, mu ne ko doon neex.
Mais poids bi mu wàññi aussi tamit, gis nañ ne tey bokk na ci li ko libéré.
Waaw, mooy poids de forme, moom lay bëree. Loolu la ñuy xaar tamit ci Anaconda, incha Allah, dans 15 jours. Moom la ñuy xaar ci Franc, moom la ñuy xaar tamit ci Bécaye, moom la ñuy xaar ci incha Allah rabbi, di ko xaar tamit ci Modou Xarañ Lo.
Mais Papa, par rapport ak mobilisation bi ak waa Parcelles ni ñu ñëwee, booy bi fan la jëm?
Waaw, boobu c'est le meilleur. Boobu mooy xool ko neex rek, le promoteur xool ko combat bi gën ci moom, ndax li mu def fii waaye du kenn.
Mais Ada Fass wala Moussa Ndoye wala Diop wala Prince?
Waaye ñun après ñu ciy waxtaan rek.
C'est quoi le secret de Jambar Wrestling?
Liggéey, discipline, discipline ak courage, discipline ak courage rek.
Parce que dañoo gis ni que tey Jambar Wrestling tey ñu ngi màgg ci côté mental. Ban liggéey ngeen di def tey jii ci côté bëri, mis à part physique bi, mis à part contact?
Mais boo nee Jàmbaar Wrestling sax, dañuy égo 100% Parcelle la, 100% Parcelle ñooy liggéey. Jàmbaar de 100% Parcelle. Man gëwuma Jàmbaar, gëwuma Jàmbaar, man 100% Parcelle laa gis. Man loolu laa gëm. Moo tax may ñaanal ñëpp, yàlla na Yàlla may dem wax la nekk.
Am merci beaucoup. Mu ngi noonu, cumukaay baa ngi noonu. Laa ilaaha illallah, gémar bi géem na ko.